Bu baax a baax suñu yaay yi nga xamante ni tey teew nañ ci bés bi, lépp rek ngir ki nga xamante ni moo woote bés bi tey di Baye bu Diop, ki nga xamante ni rakk la ci Alaaji Cheikh bu Diop, ki nga xamante ni rakk la ci Papa Samboine, ki nga xamante ni baay la ci Cheikh bu An, ki nga xamante ni mag la ci Papa Abdou, muy Baye bu Diop. Tey nag muy bés boo xam ni yàggoon nañ ko xaar. Tey nag nekk bés boo xam ni yàggoon nañ ko préparé, ndax ki xewle tey moo ko jar, di ki nga xamante ni mooy Baye Bou. Mu nekk nit koo xam ni mësul tànkam lu benn doomu aadama ci ay mbiram. Mu nekk nit koo xam ni tabe ba fu tabeyam fa la commencé. Mu nekk nit koo xam ni yar ba fi yar jeex fa la commencé. Waaye mu nekk nit koo xam ni toppe na, joxe na cër, te magam yi aussi xam nañ ci dara. Bés bi nag di cinquième édition nga xam ni yàggoon nañ ko def, ren nag di 5 at. Nit nag looy def di ko def benn at muy jàll, nga koy def 2 at muy jàll, nga koy def 3 at, Yàlla di la ci defal jàmm ba 4 at ba nga toll ci 5 at, kon nekkatoo ci gan. Kon nag dañuy wax alhamdulilah Yàlla mi ñu may fekke tey ba ñu fekke lii. Waaye yéen tamit dañ leen di jaajëfal, borom sañse yu rafet yi ngeen xam ni wax dëgg Yàlla, tant ba mu rafet baax na de, indi ay chaise yomb na, waaye nag woo nit ñi moo jafe. Te ku nekk xam na ni dañoo nekk jamonoy sedd, waaye bàyyi ngeen seeni mbir, bàyyi seeni soxla, bàyyi seeni nelaw, rien que pour ki nga xamante ni mooy Baye bu Diop. Bés bi nag nekk bés bu spécial ci ñun. Ki nga xamante ni mooy Baye bu Diop, comme ni mu ko yàgg defee, comme ni mu leen ko yàgg bégalee, chaque at bu tàntalee Seydina Muhammad, chaque at bu wootee li nga xamante ni mooy guddi sant Yàlla, dina ci def li nga xamante ni mooy album. Album bi nag mu ni et que dama koy jagleel ñi nga xamante ni ñooy samay soppe. Album bi dama koy jagleel ñi nga xamante ni ñooy samay am di jàmm. Waaye nag ren nag mu daal ci def ay innovation yu am solo, daal ci woy ay nit ñu baax, daal ci woy ay xuray si biir, waaye daal ci woy aussi ay garmi biir. Ndax album boo xam ni bàkk nañ ci Yàlla, album boo xamante ni woy nañ ci Cheikh bu Mohamed Kunta borom Ndiassane, album boo xam ni woy nañ ci borom Ndiassane, album boo xam ni woy nañ ci Soxna Astu Bintu Alaaji Maam Bu Kunta, album boo xam ni woy nañ ci Serigne Ibrahima Kunta, le maréchal de Cheikhina Cheikh Abdoul Khadir Jilani. Waaye album boo xam ni woy nañ ci ki nga xamante ni mooy góor gi Bekay Fall. Album boo xam ni woy nañ ci suñu yaay ju baax ji di yaay Ana Diallo, ak yeneeni surprise yoo xam ni jarul sax ma koy lim, ndax xam naa ni di ngeen ko découvrir léegi ci kanam. Léegi nag dañoo bëgg tuuti rek.
دعوتك مضطرا وناديت موقنا هيا يا هيالي يا هيالي هيالي يا. Ana ñi bëgg Yàlla fi tas leen baa ngeen sar xool Cheikh Mamadou Dia. Yàlla dee leen ko sabal, ndax moom ko sabalul suuf mi koy sabal. Ana ñi bëgg Yàlla seen borom def leen nii. Yàlla dee leen ko sabal, ndax moom ko sabalul asamaan si mu koy sabal. Yàlla dee leen ko sabal, ndax moom ko sabalul jamaadaat yi mu koy sabal. Yàlla dee leen ko sabal, ndax moom ko sabalul malaaka yi mu koy sabal. Ana ñu bëgg Yàlla def leen nii. Arashe di sabal, kursi yu di sabal, bayti maamur di sabal. Lu Yàlla bind rek mu ngi sabal Yàlla borom. Xataa bant bi nga xam ne dafa dem ba maxe, ba boo ko xamee mu génne suuf, boo ko xamee ak boo ko xamul, mu ngi sabal Yàlla boromam. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi. Ana ñu bëgg Yàlla? Kay leen nu waxandoo subhanallah la ilaha illa Mu des lahu danga dee day manqué, loolu am na lu mu lay jox. Lahul mulk wa lahul hamd. Mu des xaal Yàlla huwal awwal wal aaxir wal zaahir wal baatin. Allahu jalla jalaaluhu wa azala bu dul Yàlla jàmm. Waaye def leen nii.